Man képp ko rab di daaneel, boo ñëwee bisu àjjuma moo faj la, doo fay dara.
Rab.
Rab.
Ci loolu laa jëmoon, yaa mu ubbi.
Waaw.
Ci loolu laa jëmoon.
Àjjuma boo ñëwee rek laay faj. Boo ñëwee nga génn sa sarax, nga wax ma luy sa sarax, ma jox la ko, doo fay. Ma faj la àjjuma ba àjjuma laa koy faj nag.
Rab àjjuma.
Kuy daanu bay mbëkkee indi ko. Si saa si nga ñëw taxaw, ma faj ko nii mu jóg ñibbi ànd ak waa këram te dootul daanooti illaa yow mi diine.
Problème am na de. Problème am na de. Soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh, problème am na de.
Yaa ma wax loo.
Soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh, rab yi nga xam ni moo lëjël nit ñi, par àjjuma la koy faj. Laa ilaha illallah.
Ku ñëw ma jàppale la.
Ba kër rek dara mar aram loo kumba jaam.
Képp ku yëgatul sa bopp.
Baa ci ñoom teg ba ci neen de.
Képp ku yëgatul sa bopp, mu jógalatoo sa ngóor a bàyyi na, waxuma la mu néew de, mu bàyyi laa wax.
Bàyyi.
Soo ñëwee ma jox la nga toog fi 30 minutes nga jóg tàllal daw ñibbi, mu jóg, Yàlla mayaat la, delloowaat la. Dama la jox kaas rek nga naan, lépp jógaat.
Ibra Badiane de war naa ñëw fii.
Waaw quoi, kon nag sant rek, sant rek, li fi ne yëpp mun ñu fay.
Kon yow fi ne situation yi nekk ko ci biir néeg yi rek nga ko moom.
Waaw, ñi ma ciy woo nag ñu bëri réglé na ko, ndax ku ko jël rek woowaat nga ma.
Ah.
Te am na ku ma ci dig turandoo.
Ku ko jël day ñëwaat wala saye benn yoon.
Waaw, ku ko jël doo ñëwaat, jeex na ilaa yow mi din, te kenn dootu la takk xel, te ba ngay dee boo amoon 200 ans kenn mënutoo, dootoo tële.
Ah, te da ngay gën a am kattan.
Da ngay gën a am kàttan, da ngay gën a mën. Borom gaaw a àgg sax, bu dee avant ngay feebar, borom gaaw a àgg dootoo ko defeti.
Am na ñoo xam ne dégg naa teg loxo rek ñu dem.
Waaw, loolu yëpp sax dañ koy faj.
La ilaha illallah sama.
Mais sant rek.
Day Fatou Dia Dabakh maa ngi yëngatu de.
Nañu jóg ci dimbali néew ju doole yi, dimbali nit ñi.
Jàngoro Kajoor nag, ndoxum siti, hémorroïde.
Waaye yooyu yëpp sax dafa doon ay faj yoo xam ne mun nañ ko bàyyee gaa yi, dañ koy faj. Mais dafa doon loo xam ne ñi koy dafa am ñu koy def, mun nañ leen ko sax bawee. Ndax jot bi néew, mais ku fi ñëw Waaw, mais ku fi ñëw incha Allah rabbi dañ la faj.
mooy médecine traditionnelle yi rek.
Ku am jàngoro bu la jaaxal ci àdduna, mën naa la jox loo xam ne sunguf boo xam ne mën na bañ a raw, mën na bañ a mat kuddu bu ndaw, kuddu café. Nga xeeb ko loolu, mais soo ko defee ci 2 fan, mu nga sant Yàlla. Ku gisatul boo ko indee mu xool. Ku doxatul boo ko indee mu dox. Man maay wax, mais nag ci may suñu borom.
Kattanu Yàlla.
Kattanu Yàlla rek. Du ma ndamoo, xaw ma munuma, mais li ma la wax fi yëpp, kii koo fi indi ma def ma faj ko.
Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm.
Amiin.
Tey wax ni na ñëpp saraxe ndox. Te gis naa fi benn fanu nawet, benn jour boo xam ne dana taw taw boo xam ne kenn mësu koo gis ba ñu juddoo ba tey. Ndox bu bëri loolu. Na ñëpp saraxe ndox bu sedd. Waaw, ku mënta saraxe nga tuur ko sa biir kër. Yàlla mosuñu ci benn nawet gii may gis ci 2022 bi boo xam dana yàq lu bëri. Yàlla na Yàlla defal jàmm ci askanu sunu gaal. Yàlla def fi jàmm, def fi ndam, def fi manoore. Waaw, na ñëpp am jàmm. Man tant que ñëpp a ngi am jàmm rek, maa ngi ci jàmm.
Ku la soxla fu mu lay woowee?
Ah.
Ku la soxla ci ban numéro la lay woowee?
Amul solo. Ah, jaru ko.
Numéro bi faaw nga jox ñu ko, ñu affiché ko ci écran bi, ndax nag boo wootee nag pour dimbali nit ñi, faaw ñu am numéro bu nu lay jotee, numéro boo xam ne numéro bi ci ngay liggéey, nit ñi mën a ñëw nga faj leen, ndax yow da ngay dimbali waate te Yàlla tax.
Waaw, dama loolu laay bañ, bëgguma ñu jaawale moo tax. Xam boo joxee numéro rek day am jaawale, ñii di woo ñii di lii.
Léegi man ku ko soxla rek na nga woo waa Li Xew TV.
Wala nga woo Mamour.
Waa nga woo Serigne Mamour Dioum sunu xarit bi, bu ko defee moom dina la indi fii ci soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh, mu ñaanal la. Ñu ngi am mbégte bu baax.
Ah, maa ngi lay sant si sa mbaax.
Kontaan nañu.
Ni nga jàppee tamit ci bébé Aïda. Yal na Yàlla def jàmm bu baax a baax. Ah, defal ñëpp jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Li ma leen waxoon rek, Li Xew TV fii la lépp di leeree. Li xewoon te nit ñi di ko coow, andi naa ko fii la leeree, fii ci Li Xew TV. Soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh, taalibe Cheikh Seydi Hadji Malick bi, waaye taalibe Serigne Babacar Sy bëkk rek Garamar Aram Loo Kumba Thiam, taalibe Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xam ni doomu Safita Aram Bongo moom, tubarkalla macha Allah, ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ni moom la leeral fii Li Xew TV, fii la lépp di leeree. Ñu ngi sant ñëpp nag ak di gërëm ñëpp nag, di ñaane ñëpp jàmm. Waaye Serigne Modou Mamour Dioum, Dioum Sinapeur bi nga xam ne lu mu filmé wut baaxul, une grande merci à toi. Yaa tax nag ñu jot ci soxna si, waaye yombul nag pour ñu jot ci moom, ndax lii c'est la première fois. Ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di ñaanal soxna suñu borom defal ko jàmm, gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla bu fi yaakaar tasee ci barke Yonent Yàlla Muhammad. Jërë ngeen jëf.